Boo xalamee mbaa nga xiyaas duniyaak meloom dang ni xalaas, xol bi doo ci jox palaas duniyaak mbiram ci xarnu bi.
Ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen ziyaara, comme ni ngeen ko xamee rek, association Africoin bi nga xam ne sëñ Youssou Mbaye moo ko jiite, niñ ko tàmmoo defee at mu jot ci weeru koor, di xool ñi nga xam ne seen loxo jotu seen gannaaw, ñu leen di jàppale ci yi nga xam ne dañ ko soxlawoo ci koor gi. Ci loolu lañ def tey jii, comme ni ngeen xamee ne dañ daan séddale ay ndogu yoo xam te ni dañ koy jox ñi nga xam te ni ñoo ko yittewoo. Tey dañoo tàmbalee ci xaw koo innover tuuti, xaw koo changer tuuti. Changement bi mooy dañoo jël, au lieu ñuy togg ay ndogu di leen jox ci commencement koor gi, dañuy jël kenn ku nekk ñu jox la benn saaku ceeb ak grosse suukar ak tàndarma ak butéel diwlin bu 5 litres, nga dimbali kooko. Du tee nag bu koor gi ak suukar, waaw, grosse suukar. Du tee nag bu koor gi avancé ba ci kanam tam dinañ continuer togg ndog yooyu di ko yóbbu. Waaye lii pour première fois rek dañu nañ jël une quarantaine de personnes ñu jox leen loolu nga xam dinañ ci mën a dimbali ko ay fan. Su ko defee nag loolu tamit yàqul, teewul tamit niñ daan toggee ay ndogu di ko yóbbu, incha Allah ba ci kanam dinañ ko tàmbali. Dañoo jël 40 familles jox leen ñu dimbali ko ci li nga xamante ni mooy ceeb beeg suukar seeg diwlin googu nga xamante dinañ ci mën a kii ay jours bala ñuy tàmbali li nga xam ne moom lañ daan def, muy togg ay ndog di dem di déplacé wu di leen ko yóbbul. Kon ñaar yëpp lañ boole, moo tax ren innovation boobu moo ci am, mooy njëkkee jox leen denrée alimentaire yi nga xamante ni dañ ci mën a dimbali ko, soog a tàmbalee nag comme niñ daan def, muy togg ay ndogu di leen yóbbul foofu ñu nekk ci quartier périphérique yi nga xam ne ñoo nekk ci Louga. Waaw, loolu moo ko waral, ndax fi mu toll nii ku ne xam na ne jamono metti na, te it weeru koor moom nit ñi ci la ñuy gën a soxlaa ndimbal. Moo tax ñu yokk suñu loxo, ndax lu li may wax rek, sëñ Youssou moom ak association bi suñu sañoon képp fu ku sa loxo jotul sa gannaaw, foo mën a nekk rek, dinañ fexe ba jox la seen ndimbal ci seen kem kàttan. Moo tax nag at mu jot rek ñuy jéem a wut yokkute, di jéem a wut yokk nombre bi ñuy joxe ak qualité bi ñuy joxe yëpp. Waaw, kit bi kenn ku nekk jox nañ la 40 familles yooyu, kenn ku ne jox nañ la kit boo xam ne li koy composé mooy saaku ceeb ak grosse suukar ak tàndarma ak butéelu diwlin bu 5 litres, yooyu yëpp mi ngi ci. Waaw, ndimbal moom fépp la amee solo, surtout koo xam ne loo xam jotul gannaawam, waaye rawatina ci weeru koor, ndax weeru koor kenn ku ne xam na ne weer la woo xam ne weer wu ñu war a profité la pour wut ci ay tiyaaba, waaye tam weer la woo xam te ni tam ñi nga xam seen loxo jotul seen gannaaw day metti ci ñoom lool. Moo tax lépp lu waay man pour gën leen cee dimbale moom, boo ko defee yaakaar naa dina am solo ci ñoom lool.
Xettali waaju jotul mu jottali ku teew ku yéex ci xarnu bi. Billahi giñ naa ci la si.
Daanaka joxe woon nañ ceeb sax ak dëwlin ak sukkar ak tàndarma, daanaka jox nañ ko 40 famille, mais dunoo xam ne loolu doyul. Après ci leen indee fii, indi leen fi mburu, petit pois ak glace, indi nañ ko waa Medina Salaam. Lii nag at bu jot daan nañ ko def. Daanaka mën naa wax ne bii mooy juróom xaw ma juróom benn at bu jot bu weeru koor taroo daal, suñu Youssou Mbaye day jël ay kii, ay xéewal lay jël, xool néew di doole gi ñi nga xam seen loxo jotu seen ginnaaw, ñu leen koy indil fii. Daanaka dem nañ jang 2 fa la njëkkee, ñëw fii Medina Salaam ci côté forage bi. Soxla nañ ko koy xam fii dañuy faral di soxla fonde, dañuy faral di soxla daanaka lépp lu jëm ci wàllum koor rek dañ koy soxla. Moo taxoon ñu indi ko fii bu jot jàpp leen ko ci weeru koor beeg yooyu. Waaw, daanaka ren sax dafa gën a yokk, xam at bu jot moom day gën a yokk. Daanaka def nañ ci glace, jox na leen petit pois, jox na leen fonde, daanaka jox na leen mburu. Waaw, at bu jot day gën a yokk. Waaw, surtout xam nga weeru koor moom dafa nekk weer wax weeru yërmande la, te nit ki day soxla lu muy am ñoom seen loxo jotu seen ginnaaw. Loolu la sëñ Youssou Mbaye xam, moo tax bu weeru koor commencé rek daanaka day jël ay xéewal. Waaw, at bu jot da koy def pour jàppale ñoo xam seen loxo jotu seen ginnaaw. Waaw, Africain da koy day continuer di ko def at bu jot comme ni mu koy defee nii ba ñuy korité da koy def daal. Daanaka du yemul fii daal, chaque jour ba koor gi di jeex daal dañ koy def.
Aar xarnu bi saara jin mooy taarixam.
Indil nu fi seede soo xam ne si mënaluñ ko suñu bopp, nga xam ne seede si ba abadan du deñ. Muy lan? Nga woor ba ngoon nga may ko doomu tàndarma, nga may ko doomu tàndarma dafa neex. Nga woor ba ngoon nga may ko mbuusu ndox dafa neex. Waxuma laa nag nga togg ñam bi nga xam ne moom la buur Yàlla gën a soxla, gën koo sabablu ci doomu aadama njaay, ngeen toggi ko fa ngeen ko toggi, xamuñu ko, yëguñu ko, waaye yéen a ngeen nu ñam wi ngeen yëkkati ko dikk ba Touba Seras gii Waaw, côté toolu Baay Jili ngeen ñëw fii dinu fi jox ay ndogu, ndax jaboot lu ko waay jox rek mu nangu, jaboot lu ko waay jox rek bëgg na ko.
Ñoo ngi sant Yàlla, jul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal ndogu yi nga yónnee sa mbokk yi julli ñu indi ko fii. Gis nañ ko, tubaarkàlla, wax dëgg Yàlla, Yàlla nañ ko teewoon kan teewoon trop fekkin. Loo mën ren daal, bu déwénee Yàlla na nga mën lu ko ëpp.
Tey moom daanaka fi lañ demoon Touba Seras. Waaw, doon fa yóbbu ay xéewal. Daanaka yóbbu nañ fa macaroni, yóbbu nañ fa ay fonde, waaw, yóbbu fa ay vermicelle, waaw, ak ay ginaar ak yooyu, waaw. Waaw, xam nga tamit des fois ngay baax ngay wër quartier yi. Daanaka Médina Salaam lañ daan dem ak fan yii yëpp. Tey nag ñu ne nag xaar ñuy jéem a dugg ci yeneen koñ yi, mel ne ay Touba Seras, ñoom tam ci leen bokk daal. Waaw, ndax weeru koor moom daanaka bu ñëwee nit ñi dañuy soxla lu xéewal ak yooyu.
Seexul Kabir Mbay mooy njaboot, moo mën a boot xam ak ki boot, njaboot du faale kamu boot ak luy sikkam ci xarnu bi. Seexul Kabir Mbay mooy njaboot, moo mën a boot.
Waaw, suñu Omar, comme ni ngeen ko waxee rek, ni ñu ko xamee, at mu jot ni ko Serigne Youssou Mbaye di defee ak association bi muy liggéeyal, di jël ay kit alimentaire di ko jox ñi nga xam te ni ñoom la seen loxo jotul seen gannaaw ci korite gi, ñu mën cee dimbali ko. Ren nag suñu borom dogal na séddale nañ lu ëpp 400, muy 400 kit yoo xam ne li ko composé mooy vermicelle, am na moutarde ak vinaigre ak soble ak pomme de terre yëpp nga xam ne ak ganaar ak yi nga xamante ni maanaam borom kër gi dina ko yittewoo ci bisu korite gi pour mën cee feetu moom ak njabootam. Waaw, comme ni ngeen ko xamee rek, maanaam sëñ Youssou moom loolu ci durant weeru koor gi yëpp noonu la koy defee. Maanaam day jël ay ndogu di ko yóbbu ci quartier périphérique yi nekk ci dëkk bi, ñu ci dimbali ko di ci xewlu ci wàllu ndogu bi durant weeru koor bi yëpp. Su korite jotee nag ci lay daal di nag dajale li nga xamante ni mooy néew ji doole ji nga xam seen loxo jotu seen gannaaw, li mu ci mën ci kem kàttanam jox leen ñu dimbali kooko. Waaw, loolu moo mooy suñu yéene, mooy suñu amoon li ñu gënal bisu korite, képp ku nekk ci àdduna rek doo yëg ak ñàkk wala di yëg ñàkk feetu, maanaam da ngay yëg feet gi bu baax a baax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax noonu la ko waxee ci xadis. Boo gisee zakatul fitre bi mu wax ne nañ koy génnee suñu wooree ba noppi, daf ne na ngeen fegal néew ji doole ji ñu bàkk ñu ñàkk a bañ a dund feet gi ci bis boobu. Moo tax di leen teel a jox zakatul fitre bi muy muurum koor bi, su ko defee ñoom ñu mën cee dimbali ko balaa bis bee jot. Moo tax ñu koy génnee, gis nga, ci guddi gi. Ñu bari sax ci lañ wax ne moo ci gën, buñ ne suba la koor gi, ci guddi gi nga xam ne soo ko joxee moom ci guddi gi dana dem lijjanti ji ci loo xam ne bu xëyee suba dina ci mën a feetu, ndax ughnuhum ani su'ali fi hadha al yawm aw kama xaal, fexe leen ba bu ñu wër di laaj ci bis bu feet bi, maanaam bisu feet bi nañuy feetu ne ñëpp au lieu ñuy wër di laaj.
Di rafetlu bu baax lii nga xam ne Serigne Youssoufa Mbaye ibnu Serigne Cheikh Mbaye chaque année mu def ko, waaye ren wax dëgg Yàlla mu def ko ci beneen anime boo xam ne bu ama am solo la, ndax xam nga kit lu toll ko 400 kit wala lu ko ëpp mu jël ko jox ko néew ji doole ji nga xam ne ñoo dëkk ci, mën naa la wax ne la département bu Louga wala biir Louga ak li ko wër ak biir Njang gi ak Médina Salaam gii ñu nekk, nga xam ne fi la daara yi nekk, fi la poste de santé bi nekk, fi la franco arabe bi nekk ak macha Allah. Loolu yëpp nag bu dajee mu koy def chaque année, kit yi am solo lool, ndax xam nga nekkul loo xam ne da koy bàyyi ba mu paase mu door ko def, waaye ci biir koor gi gis nga ni mu ko defee woon ba koor gi jeex des 2 fan mu defaat ko, joxe ko, jox ko askan wi nga xam ne wax dëgg Yàlla dañ koo soxla lool, ndax dëkk bi dafa métti lool, macha Allah. Waaye nag teewul itam même bu dul koor da koy def tabaski ak yeneen événement yu bare bare bare. Loolu ñu bëgg daal wax dëgg Yàlla état bi tamit mu teg ko loxo, ndax te suñu Youssou wax dëgg Yàlla li muy def état bi la ko defal, te lu état bi war a jàpp la, muy ministre de l'éducation, muy ministre de la santé, ñoom ñëpp war a dugal seen loxo ci mbir mi. Ndax kat bu dee wàllu santé bi, am na poste de santé boo xam ne daanaka ñu ngi fi fajoo ba am na infirmier, am na lépp. Léegi ñu ngi yow ñu ngi fi defee, ñu ngi fi fajoo, waaye li ci problème mooy amul appui, amul appui état boo xam ne mi ngi ko ci def. Personnel bi des na, ñi fi nekk nag wax dëgg Yàlla sëñ bi moo leen di fay, te loolu état moom état la waroon. Nit nag buy def dara ci dëkk, li ñu war a def mooy dañ ko war a jàppale, teg ko loxo mu gën a jëm kanam.
Bu dee wàllu njàng mi aussi tamit naka noonu, ndax petite section bi mi ngi fi, wax dëgg Yàlla, élémentaire bi tamit mi ngi fi, ak orphelinat bi nga xamee ne nit ñoo xam ne ay néew ju doole ñoo xam ne wax dëgg Yàlla fayuñu dara, nit ñi nga xamee ne sax ci biir koñ bi leen dëkk, ñooñu tamit ñu ngi ciy bénéficié wu, te ñoo ñëpp war a jàng, ndax am njàng ñëpp la war. Ndax kon nag loolu bu amee mu koy def ngir Yàlla te Yàlla tax, li war état bi mooy ñu ñëw jàppale ko ci.
Xajul ci xel mbaa ci xalaat, romb na xam waa xarnu bi. Bur Yàlla moo ko salki xam ridwaan du yaa ko daadatam kumar ba xuus ci ni wedam dootuloo mar ci xarnu bi. Ridwaan yaa ko daadatam